Yegle TV, émission bu bees tak tak tak, 100% tabou.
Man moom sama àdduna, ku xalaat ne man def nga ne dinaa jël sama xol bi di la ko jox, yaa ngi trompé. Bëggante wu ma kenn, bëgg moo xewi te góor gu ci dof ba jox ma.
Mercredi bu ne ak samedi bu ne bu 9h si guddi jotee, Le Golden Boy. Aboneel gaaw nga bañ ko tardé. 100% tabou lañ wax de si biir Yegle TV, dina neex, dina métti. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ngeen dal seen chaîne YouTube Yegle TV ak seen émission 100% tabou. Bu leen fàtte aimer, commenter bu fekkee vidéo bi neex na leen. Bu leen fàtte tamit activer touche de notification bi pour mën a jot yeneen vidéo yi. Tey nag ñu am benn gan boo xam ne gan mën nañ ne gan bu spécial la, parce que dafa bàyyi lépp ñëw bu fii seet si ñu. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu wér.
Mënoon nañ xam lan moo waral say tànk.
Mais li waraloon samay tànk mooy damaa nekkoon ci benn kër. Kër gi itam ba ma ko yoree yàgg na trop. Après nag ci la ko boroom kër gi jëlee. Bi mu ko jëlee nag, boobu man maa ngi ci ba man boobu man maa ngi ci beneen bâtiment. Bâtiment bi moo boroom bitig bi ñoo jàkkaarloo. Bi ñu jàkkaarloo nag, am na ñoo xam ne nii dañ ma fi doon seet si pour di ma sëyi.
Maanaam da nga nekkoon si kër di fa liggéey, nga xëy borom kër gi génnee la kër gi, amoo foo dëkk, nga dem si benn bâtiment. Booy fanaan si bâtiment bi guddi gi, dafa am ay góor yu la fay fekk di la sëyi.
Waaw.
Waaye yow loolu dar kon daan nga xam ne am na ay góor yu la daan fekk si bâtiment bi di la sëyi.
Maanaam man boobu diwu ma ko, yëgu ma ko sax, ndaxte borom bitig bi moo ma ko daa wax.
Yow mën nga xëy tëdd guddi yëpp ba mu jeex, nit di la sëy, nga yëg nga xëy te xamoo ne nit sëyee na la.
Mais bu ma xëyee itam nag damay gis sama taat day tooj.
Waaw, yow bu fekkee da ngay tëdd sa taat tooy, nga xëy sa taat tooy kay, nga xam ne dañ la doon tëddee.
Waaw.
Ba nga yëgee loolu, noo def?
Man bi ma yëgee loolu nag après nag, ci laa xam ne man mii ñu ngi may sëyi.
Mais yow xam nga góor xel nanguwul nga nekk góor ñu lay sëyee, nga toog ne dañ ma daan sëyee, xam naa dañ ma daan sëyee rek noppi. Loolu ba nga demee ba xam ne góor yow da nga daan tëdd ay góor di la sëyee te nga nekk góor, yow la la def wala yow doo góor?
Maanaam nag lii depuis bi ma génnee si kër gi nag ci la ma dab.
Lan moo la dab?
Mooy lii nii affaire góor jigéen ji.
Kon yow da nga nangu ne kon góor jigéen nga.
Waaw.
Kon yow ñi la doon sëyee, liñ la doon def kon neex na la.
Pas déedéet, neexoon noonu.
Déglu ma rek, déglu ma, dañuy dégloonte. Munoo taxaw ne dañ la doon sëyee, yëg nga ko yëgoo ko, nga taxaw ne nangu ne nga ne góor jigéen nga. Kon kay góor jigéen kay nangu nag war a mën a nangu ko ko sëyee.
Waaw.
Kon loolu neexoon na la.
Déedéet, neexuma de.
Expliquer ñu ñu mën a comprendre.
Maanaam lii nii dal ma nekkul ne sama coobare la, te nekkul loo xam ne nii man bëgg naa ko itam. Te bu ma sañoon na wax dëgg Yàlla am na, wax dëgg Yàlla am dina ma si mën a jàppale. Képp ku ma si mën a jàppale nga jàppale ma ko te Yàlla tax.
Mën nañ xam li ngay liggéey.
Mais damay bale di fomp.
Da ngay bale di fomp, fan ngay liggéeyee?
Man maa ngi liggéeyee Mbour 3.
Mbour 3. Fi ngay liggéeyee, est-ce que ñi ngay liggéeyal xam nañ li nga doon?
Déedéet, xamuñ ko de.
Mais yow man su ma la gisee nii ni nga taxawee ak sa manière yi rek, war naa mën a xam ne yow mii nii maanaam loolu nga daal.
Waaw.
Léegi yow jamono ji nii da nga am far?
Non, fi mu toll nii amuma far.
Mais daan nga am far?
Waaw, daanaa am far.
Yow kañ nga gëj tëdd si xaax góor?
Ba ma gëjee seq ak góor nag yàgg na.
Ñaata si ñaata jour la war a def?
Ñaati jour man na lu mat au mois.
War na mat un mois. Mais yow góor yi nga doon tëddal, yow yaa daan di leen fekk ji wala ñoom ñoo doon ñëw di la fekk si?
Ñoom, man maa leen daa fekk si.
Léegi yow nag ngay def, yow nga nekk góor te peut-être borom ñaari tur yi bëriwuñu si àdduna bi benn bëri bi, nag ngeen di def yéen pour dajante bay séyante seen biir?
Non, dan dinaa ñëw di ma woo téléphone après nag man.
Fan la la xamee balay oo téléphone?
Ci Jakarta lay dawal.
Maanaam safar bi Jakarta la doon dawal.
Waaw. Après nag man tam ci laa xam ne lii nii du wéy, ndaxte góor Yàlla moroomam góoram di ko sëyee baaxul, ndaxte feebar la. Te damay sàkku nag ngir Yàlla, damay sàkku ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Babacar Sy, ah, jëmmi Sëñ Babacar Sy, ku ma si jàppale rek moom laay wër pour mu dañ.
Mais tey la moo tax nga xëy tey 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 rek ñëw bëgg a wax ak ñun pour sa feebar faju, te lii ba mu la dalee yàgg na, lan moo la motiver ak lan moo la jàpp ba nga ne tey da ngay ñëw tey pour waxtaan ak ñun pour ut ku la jàppale?
Pour lii ma ñëw tey pour wut ku ma jàppale, pour damaa bëgg feebar bi nekk si man mu daal di deñ, ma tàqali koog moom.
Seen waa kër ba jamono ji ñu toll nii xamuñu li nga doon.
Ba léegi nii xamuñu lu ma doon.
Baax na, dégg nañ la bu baax. Mbokk yi nag, ñun ñoo ko déggandoo. Nit nag kenn du ko xeebal feebaram. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay nit lañ. Te yenn saa yi nit dara dina la dal mu nekk tayef, yenn saa yi tamit nit dara dina la dal mu nekk feebar. Mais ak lépp lu mu ci mënti doon, feebar faju lañu wax. Ah, nit nag kenn du ko xeebal soxlam. Konko nag moom moo doxal tànkam ñëw ba si ñun, wax ak ñun. Képp koo xamante ne mën nga ko jàppale te Yàlla rek a tax, ñun boo ñu contacter dinañ jéem a def le tout pour ngeen gisante, jàppale ko rek te Yàlla tax. Ah, lii nag mooy àdduna. Àdduna daf commencé yàqu. Àdduna bi nit ñi amatuñu ay valeur. Bu ñu demee ba taxaw di dund ci àdduna boo xamante ne fees na ay borom ñaari tur, fees na ay lesbienne, fees na ay guine, war nañ mën a tiit si suñu bopp. Àdduna bi jeex na ba pare, te lépp lu nit di def tey, suba di nga ko rëccu. Moo tax képp kuy def rek, defal lu baax, ndax lu baax rek mooy wëy, mais lu bon du wëy. Nit nag lépp loo nekk di ci nekk di si yëngu, bu nekkee lu baax rek xamal ne si yaa ngi si yoonu yokkute, mais bu nekkee lu bon, lu mu yàgg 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 di nga ko rëccu. Nit nag nit rek la mën a doon, te nit amul lu dul ñaan. Moo tax ñun saa yu ñu xëyee Yàlla nañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla teg si yoon bu baax bi. Àdduna amul solo te àdduna jeex na ba pare. Àdduna amul solo te àdduna jeex na ba pare. Ku nekk si àdduna nag di def lu la neex wala nekk ci lu la neex, yaakaar ne àdduna bi du jeex, yaa ngi nax sa bopp. Àdduna nag mën nga fi dund 50 ans, 100 ans, mais lu mu yàgg yàgg da ngay dee, te ku dee nag di nga jàkkaarloo Yàlla. Ñu ngi leen di wax nag ne leen seen émission 100% tabou jeex na. Di leen wax ne képp koo xam ne am nga sa xalaat wala am nga sa maanaam xel boo ñu mën a yokk, tijji nañ suñu buntu jën ñëpp. Bu leen fàtte suñu numéro téléphone, si WhatsApp rek lay dox, mooy 77 033 45 65. Ñu ngi leen di wax ba beneen incha allahu rabbi.